Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Colo xarale seen mbokk Alassane Thioune, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal bés bu jot ci waxtu wi. Dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si. Noo ngi ci suratu Addaariyaat, noo ngi ci ñetti aaya yi, aaya 49, aaya 50 ak aaya 51. Tabaarakallahu, Borom bi subhaanahu wa taala wàcce woon ko ca ki gën ci nit ñi, ndax mu defar ay niti qualité yu gën ci nit ñi. Waaye ni ñu koy baaxu ji defee mooy jàngal aaya, door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Waaw, sunu magum daara Pape Makhtar Kébé, sunu sëriñ, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Léeg-léeg mu ne ma dangay sonn, mënoo woon wut ku lay jàngal aaya yi nga firi ko. Ma ne ko ah kay, waaye Al Asan Fall ndeysaan, sunu ustaas ba dëkkoon ci Yëmbal te dëkkoon ñaari tali, moo nu ko sasoon ndeysaan. Waaw, nu nekk ci rek di sàmm kóllëre. Mu tax léeg-léeg baat bi naqari, xaw ma nag léeg-léeg sax baat bi naqari tubarkàlla, waaye daal mu nga noonu rek. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa naxnu ala maa qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa xijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Tabaarakallah, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Koor gi ñëw na fekk nu fi, buy dem Yàlla na nu fi bàyyi. Noo ngi ci suratu Daariyaat, noo ngi ci aaya fa firru ilallah, fa firru ilallah. Baay Moodu Jaxate, aayaa ngi nii joo xam ne mag ñi bi nu ko jàngee moo leen may ñu ubbi ay daaraa ki jàkkaa ki jumaa, defar ci aw gaay teg leen ca yoon wa. Léeg-léeg ñu teg nit ca yoon wa, kera bañ la ca tegee nga leen gëj a gis, waaye comme tege nga ca rek, boo liggéey buñ àggee nga àgg. Waaw waaw, sama umra gaak sunu wajur wa Alaaji Njaga Njaay ca Njare Tuubaa Njaay, dama doon waxtaan ca jàkka ja rek ndeysaan ca Njare Tuubaa Njaay, ba joxe fa misaal ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ba Alaaji daal di may joxoñ, seetet daal di may joxoñ xaalu ba tabarkàlla, ne ma ren nga dem Màkka. Mu ni déet waay, mu ne ma ci barkeb Serigne Cheikh Mbacke ren nga dem Màkka. Yaay la daal di jaxasoo ba réeru. Waaye daal li mu fi ma bëgg ñëw rek mooy mutal ma billet visa te ma ticc bañ dem ñoom, bañ dem ñoom. Commissaire Diallo gis ma ca Bureau passeport ak fañ doon toppatoo yooya. Xam nga passeport génnut, mu génn ko ca bis ba, moom commissaire. Waaw. Ma dem déposé, ñu jox ma visa, ma ñëw aéroport. Sëriñ ba moom dem na. Waaw. Waaye bi li ma bëgg a wax rek mooy ki la defal formation ci diine te gisantewu leen, wala gisante ngeen waaye keru ngeen mujj gisante. Sëriñ bi dem, ñu jël avion wàcc Italie, jóge fa ñëw wàcc Jidda, jël kaar ñëw Makka. Waaw, xam nga Makka moom bu noo ñëw naan fu fan la Alaaji Njaga Njaay nekk. Mu ñëw armal, ñëw di tawaaf nag pour umra. Bi may laata am juróomi sawt, ma séen ku ñu wax Paate Géy, mi ngi may dégg. Paate di ma xool ba mu yàgg, mu ne: "Waaw, hada ustaaduna?" Ma ne ko: "Ka annahu hu." Mu laxasuma. "Kañ nga fi ñëw?" Ma ne ko: "Maa ngi nii door agsi." "Koo àndal?" Ma ne ko: "Ah, man kay ànduma ak kenn, ki ma àndal daf ma jiitu, mu ngi tudd Alaaji Njaga Njaay." Mu ne ma: "Sun kër la dal." Seetet, mu ne ma: "Sun kër la dal ca Jidda, ca kër Mor Yaasin Géy rekk." Ma xëm. Gis nga mag ñi noonu lañ doon defaree, maanaam ñàkka gisanteeg nit ànd ak moom te mu formé la ba nga yor këyit yim am, bu ëllëgee fu mu nekk nga nekk fa. Alxaqna bihim durriyatahum bi, alxaqna bihim durriyatahum ja Alxuraan waxoon. Waaw, mu ngoog, ku niroog sa baay aw tëbin rek, bu jéggee ñag bi nga jéggi ko. Mbokk yi, ma tolloon démb ci waajaayu tukki bi. Nun ñépp noo ngi aéroport, noo ngi yor passeport bu tudd Alfatiha, ngi toll ci mutaabaa wa ixlaas, ngi seet passeport yi. Waaw, tukki bi nag soxla ay formation, tukki bi soxla ay centre de rayonnement, tukki bi soxla yu bare bari, tukki bi soxla yu bari. Jàkka yeeg, jumaa yeeg, koor geeg, azaka yeeg yëpp mi ngi ci formation tukki bi rek. Ni nga xam ne noonu la ñoom Cheikhouna Faye di préparer ujaaj, préparer ko ci côté yëpp, ba préparer ko ci psychologie. Waaw, lépp ñu préparer ko foofu, foofu la Alxuraan toll. Waaye mbokk yi, Yàlla nañ bokk ci tukki bi ñun ñëpp. Waaw, ak sunu bàjjan Aïcha Mbeng. Waaw, ak sunu bàjjan juñ gëj a dégg muy soxna Xadi Sàmb, ak yeneen bàjjan yi, ak sunu bàjjan ba jiitu ndeysaan, miir soxna Jóob. Tukki boobu dafa ajoo mutaabaa, mooy loo def la ca tege teg ko ca, na jéego yi jege, bul jéggi étape. Ndax lan? Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina, loolooy ndigal li. Muxlisiina lahu diina, loolooy ndigal li. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diin, loolooy ndigal li. Muxlisiina lahu diin mooy nu yemale lépp képp kott dong ci ngën ji mbindéef moo mat nu nun ñëpp. Léegi nag, départ baa ngu noonu, tabarkalla. Mu ñëw ci beneen tomb muy almizaanu saxiix, li ñuy tuddee almizaan a saxiix li afdalil ibaada. Waaw, mooy nattukaay yi ñuy natte jaamu Yàlla gi gën a sakkan ci jaamu Yàlla. Waaw, yoon wi gën a gaaw pour dem. Waaw, yoon wi gën a gaaw pour dem. Waaw. Acca, wan yoon la? Alxalqu kulluhum iyaalullah wa ahabuhum ilayhi anfauhum li iyaali.
Abu Ya'la moo ko nettali. Alayhi salaatu salaam daa wax ne mbindeef yépp, mbindeef yépp ay surgay Yàlla lañu, wala mbindeef yépp njabootu Yàlla lañu. Waaw, mbindeef yépp mooy xëy jox leen ndékki moom sunu borom, añ jot mu jox leen añ bu ñu wóorut, reer jot mu jox leen reer bu ñu wóorut, bu fekkee dañoo woor mu jox leen xëdd, bu dog jotee mu jox leen dog, bu ndogu jotee mu jox leen ndogu. Ginnaaw ndaw ku ndaay dañuy dog ndogu reer kaar kaar, mu jox leen ndog, jox leen ndogu, jox leen reer, lépp suñu borom ma koy def. Kero ba ko Suleymaan ne kaay ma aw la, kero la bàyyi. Alxalqu kulluhum iyaalullah. Suleymaan ne sunu borom dama la bëgg aw. Mu ne ko ha? Mu ne ko aw dimanche bàyyil ma invité sa jaam yi. Waxu ko nag ma invité cité enseignant da bu Koonoon, waxu ko ma invité waa Daaru Cubb, déedéet, def na ko ma invité sa jaam yi. Nga xam ne weesu na Dakar, ñi invité weesu nañu Dakar, weesu nañu Sénégal. Moom def na ko sa jaam yépp laa bëgg invité. Sunu borom ne ko ay ca. Suleymaan togg lam am lépp, ne kaay leen ñu añ. Menn mbotta ko añe. Lam toggoon lépp menn mbotta ko añe, melestiku ne ko gaa yi ñëwaguñ. Suleymaan ne waaw sunu borom ci lii nga nekk? Mu ne ko lii de laa nekke ci. Waaw, Suleymaan daal di koy bakk. Suleymaan daal di bàkk sunu borom, daal di yëg ne kii, waaw, la dof ba waxoon rek, ngeen baal ma ci baat bi, jékki dégg ñu ku nekk nan yàlla nangam, yàlla nangam, yàlla nangam rek, dof ba ne yàlla na yàlla mucc. Waaye mbokk yi, dégg leen baat bi, alxalqu kulluhum iyaalullah, maa ngi yéen. Mu ne wa ahabuhum ilayhi. Waaw, njaboot googu ki ci yàlla gën a bëgg mooy anfaauhum li iyaali, mooy ka ca ëpp njariñ. Ku ëpp njariñ ci jaami yàlla yi, yow la yàlla gën a bëgg. Looloy dëgg. Sunu kër yi, sunu jeeg ji, sunu doom yi, jabar yi, seen jëkkër yi, directeur yi, njiit yi, ku ci ëpp njariñ yow la nit ñi gën a bëgg, mu jeex tàkk. Wa ahabuhum ilay anfaauhum li iyaali. Kon nag na ñépp amal njariñ nit, ndax lu nit def ci nit defalu ko nit. Ndax kuy defal nit léegi tey nga gis ci moom sikk wala manqué gu tax nga tegg sa tànk bàyyi. Waaw, waxoon naa ko Dóoru Silla ca Italie. Waaw, Alaaji Dóoru Silla, waxoon naa ko ca Italie. Koy defal nit dangay defal nit ndax boroom nit. Man na ko koy defal nit ndax nit, léegi tey nga gis ci moom ay manqué manqué ak sikk yu tax nga bàyyi ko. Te koy def ku sikk dootoo ko defalati, dootoo defal kenn, wax la ko tey. Waaw, moo tax nit di defal kum xamut. Demal ci alxuraan. Waaw, demal ci alxuraan, yuufuuna bi nadri, jàng ko rek. Wa yaxaafuuna yawman kaana sharru mustatiran wa yut'imuuna taama, kuñ ko jox ala xubbihi miskinan, dañ koo xam. Buñ ko xamul day wax al miskin. Wa yatiman, dañ koo xam. Buñ ko xamoon dañ wal yatim. Waaw, wa asira, dañ koo xam. Buñ ko xamutoon, buñ ko xamoon wal asir lay wax. Allahu akbar. Alxalqu kulluhum iyaalullah wa ahabuhum ilay anfaahum li iyaali. Waaw, bu doon borom daara ja Sëriñ Mansour Sy alxalifa radiallahu taala anhu, mu ne loolooy mantuuq bi. Ñu ne ko waaw, mu ne mafhum bi dañ ci xame ne ki yàlla gën a bañ ci njaboot gi mooy ka ca ëpp ay lor. Waaw, nee na loolu mafhum la ci. Waaw, mafhum mu xaalafaak noonu mu ko moom noonu mu ko daan waxee. Waaw, kenn rawu ko tabarkalla Sëriñ Mansour Sy, wala boog raw nañu bari. Waaw, moo tax njariñ loolu sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko rakkam ja, mu ne ko li an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min humri naam. Mu ne ko waaw. Mu ne ko jubalal yàlla kenn, Defaral Yàlla kenn, jubbantil Yàlla kenn. Mu ne ko lu nit am ci àdduna looloo ko gën. Ki dàq ak dundu Dakar, wala ki dàq ak dundu Sénégal, wala ki ak dàq ak dundu Afrique, nga xam ne su 50 millions nekkee ci poosam, bés boobu dafa banque. Waaw, waaw, loolu suñu mbokk boo xam mu ne bu 5 millions nekkee sama poos, bés boobu damaa banque. Ma ne ko barkalla kaar kaar. Waaye kooku noonu lim am, ki defar kenn ko gën. Bu docteur Ahmed Lo sampee daara, tudde ko Kuliyatu Ifriqiya, genn gone jaar fa, mu teg ko ci as-siraat al mustaqim, gone go jóg defar yeneen gone wala defaru mag rekk, tabarkalla. Waaw, ñu ne docteur Ahmed, li nga am nii moo gën àdduna ak li ci biiram. Mu wax la ko tey, moom xam na ko, ndax moo nu koy jàngal. Yal na ko Yàlla yokk wér. Mbokk yi, loolu li an yahdiyal bika Allahu rajulan waahidan jar na ñépp jóg. Jar na samp ay jàkk, jar na sampi juma, jar na sampi daara. Waaw, sunu mbokk mu le Abubakarin Fay ca Sébikotane, Sébi Ponti, jar na mu samp daaraam jooja, di ca kopp koppal, lu mu am def ca. Ndeysaan, lu mu am def ca. Seetet, bu ca genn gone soqi ko, loola kenn xamul nu mu toll. Mu tax boroom daara yi, wa ahabuhum ilay anfa'uhum li iyaali, fab seen ñoom tam teg ca. Àdduna nag mooy doxe léeg-léeg nit ñi jàpp nañ ne koor gi rek la. Déedéet, du koor gi rek. Koor gi daf cee bokk. Mais avant koor loolu la waroon nekk, pendant koor loonu, après koor noonu. Waaw, waaw. Moo tax ci njariñ loolu ab jaam di jariñ morom ja. Maa ngi ci suuratu Ad-Daariyaat, maa ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Ñu ngi ci aéroport bi di defar document yi. Ku ci nekk yaa ngi yor passeport bu tudd Al-Fatiha. Maa ngi ci almizaanu saxiix li afdalil ibada. Kon njariñ loolu sunu borom, sunu yonent bi di joxoñ, moom la joxoñaat. Man daa ila hudan kaana lahu min al ajri mithlu ujuri man ittabaahu min xayri an yanqusa min ujurihim shay. Nee na ku woote jëme ci njub, ku woote jëme ci def lu baax, ku la ca toppandoo am tuyaaba, nga am tuyaaba ju tol ni tuyaabaam, te sa tuyaaba ak tuyaabaam jotewuñu dara. Waaw, mu ngoog, ku woote jëme ci njub. Maanaam tey su jenn waay, dama am gan goo xam ne démb, ay gan sax laay wax, Cuun lañu sant ak Faal. Xam naa tudd seeni tur mën na leen a déranger. Waaye genn gan nga ne man de diw ni mu baaxee ci man. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma day jékki-jékki rek joxañ ma ne defal nangam. Waaw, diw mii day fi mu dëkk da koo luye, nee na moo jëndal ko ko. Dëkk bii day amuñu teen, nee na ma gasal ko ko. Waaw, sunu waxtaan waak, ndeysaan, Fatimor Gueye Beldam Couture. Mbokk yi, am na ñoo xam ne man daa ila hudan mooy seen liggéey. Ay expert lañu ci tuyaaba, expert tuyaaba. C'est ay technicien tuyaaba, ay expert lañu ci. Moo tax nit ñi di leen jege, di ànd ak ñoom. Te boroom xam-xam boo gis, boroom am-am jegeek moom, lu ne mën nañ koo def. Bëgguma wax diw ak diw, waaye am nañ ci ñu ci xam ñoo xam ne boroom xam-xam bu ci nekk am na ku ne ci wetam, fas yéene nekk Abubakar Siddiq. Waaw, su sidqi wal wafa, rafiqu nabiyil Mustafa al qaara am baw. Ko defee boroom am-am bi di def, boroom xam-xam bi nekk expert bi. Léegi nag su ko ne defal nangam mu def ko, ñoom ñaar ñépp ñu am tuyaaba te seen tuyaaba yi du jote dara, du jote dara. Loolu moo tax am na ñoo xam ne foofu la ñuy liggéey. Waaw, waaw, ay gaa yu baax ngi ci pénc mi. Waaye expert yi nag, Expert yi, waaw. Maa ngi ci suuratu Addaariyaat, maa ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Waaw waaw. Yooyu am na solo lool. Misaaniya bu am solo la. Ñu bàyyi ci xel. Fexe ba li ñuy def sakkan. Waaw. Te bañ di ko bakkoo. Waaw. Te bañ di ko bakkoo. Waaw, waaw. Moo tax mu am ay waxtu yu ñuy def ibaadaat yooyu. Ay waxtu yu ñu koy def. Waaw. Ñoo xam ne dañ fexe ba bu ñu dugg bàmmeel du ñu baale àq kenn. Waaw, du ñu baale àq kenn. Waaw, yàlla na fi àq yi des, waaye ñu baalante ko. Moo tax bu ñu wooree ba wori, sunu réew mi am ci aada ju am solo lool. Xam naa Moustapha Dieng dana ci dikk. Mooy baal ma àq, baal naa la àq, yàlla na nu Yàlla boole baal. Loolu ëpp na xeeb de. Baal ma àq, baal naa la àq, yàlla na nu Yàlla boole baal. Waaw, moo tax bu nu waree léeg-léeg mën a caw ba ca nogay ne ko baal ma àq, tibb lu am solo jox ko, mu ne ma baal naa la, ma dem ñibbi, ndax li ma koy yàq. Bu nu waree ma ne ndaw ko ndaay baal leen ma àq. Ndeysaan, imaam Ablaye Ndaw mi ma ci dàq tooñ ne amiloon la àq, waaye baal nañ la ñun ndaw ku ndaay yépp. Mooy nag bu ngeen ci tegoon nag yéen ñëpp ngeen daje stade bu mag bii nekk Grand Yoff, stade bu mag boobu, ndeysaan, stade ba woon, ñu dajaleel ñu dara. Xam naa wala bu ñu dajee stade bi la ci Thiès, comme fa la ñuy defee yëf yi. Waaw, ndaw ku ndaa bu nekk joxe 2500, ma bàyyi leen. Mbokk yi, waxtu yooyu nag ku ne fexe ci ñun ba bu mu yóbbaale benn àq. Ca kori gaa ñoo baaloon te àq, yàlla nu Yàlla boole baal. Waaw, waxtu njël baax na, waxtu njël baax na de. Waaw, jul naafila, jàng alquran, ñaan, zikr borom, waxtu woowu baax na de. Waaw. Weneen waxtu wi mooy waxtu wut xam-xam, maanaam donga bi ne ci daara bi. Réew mi nag dañuy jaawale dongo ak étudiant wala dongo ak élève. Dongo mooy ki nga xam ne alxuraan lay jàng. Élève mooy kiy jàng école. Étudiant mooy ka àgg université wala boog ka koy jub. Waaw. Moo tax teg ta dongo boobu ci aw yoon, jàppale ko ca la muy def, waxtu wu am tuyaaba la. Waaw. Jàngal ko xamut. Jàngal ko xamut. Jubbanti ko màmm. Waaw. Téye ku doon dem. Yooyu yëpp dafa am solo. Waaw, dafa am solo de. Naka noonu waxtu yëkkati noddu. Aji noddu ji ne allahu akbar ba baa muy daaneel. Ngay toppandoo. Bu jeexee nga ñaanal yonent bi. Ñaan gam ne woon nañ koy jàng. Waaw. Waxtu julli juróom ca la bokk. Moo tax ñi xam te xàmmee di ca góorgóorlu. Waaw. Di fexe bay julli ci njëlbeenu waxtu. Di fexe bay génn dem ca jumaa ya. Di fexe bay génn dem ca mbooloo ya. Waxtu yooyu am solo la. Ngoog, ak waxtu jàng alxuraan. Fexe ba sa xol beeg sa xel meeg sa cër yi népp, lépp nekk ci njàng mi. Boo ko mënut, dugalal sa loxo ci daara yi. Waaw, dugalal sa loxo ci daara yi. Yaayi daara yi ci pénc mi, li ñuy def ci daara yi, bu Yàlla buñ gaaw a xam la muy jariñ. Waaw. Mu ngoog. Tabarkal, lu ama am solo la. Ñoom soxna Ana Njaay wala ñoom Moustapha Lo, bàyyi daara yi. Am na solo de. Waaye waxtu yooyu ca la taxaw Arafa bokk. Ña ca mas a taxaw, yàlla nañ ca dellu. Ña ca demut, yàlla nañ ca dem. Ndeysaan. Lu am solo la.
Waaw waaw. Naka noonu 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, yàlla nañu fekk fekk leen fi, jëf ci jëf yu baax ak kabbar yaag bàkk yàlla yaag yépp rek tabarkàlla. Ak waxtu wi mujj, waa waxtu wi nga xam ne mooy 10 fan yi mujj ci weer wi nu nekk. Bu nu wooree 10 fan, wooraat 10, waxtu woowu daal di tàmbali. Dafa tàmbalee ba koor gi di jeex. Waaw, ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ak Cheikh Mouhamadul Muxtada radiallahu taala anhu, xam nañ ne waxtu woowu masaana jot mu ne ca jàkka ja. Loolu lañ tudde itikaaf. Loolu lañ tudde itikaaf. Waaw, mu ne ci jàkka ja ba mu jeex. Ku ca mënta nekk ci jàkka ja it, wéet ca, nga bàyyi xel 10 fan yooyu. Ndax am na ñoo xam ne wéet ci 10 fan yooyu du leen yomb, ndax seenu jot dañ koo jaay ba noppi, wala dañ koo maye mbaa ñu able ko. Waaw waaw. Naka noonu waxtu woo xam ne sa mbokkum jullit dafa feebar, nga dem seeti ko. Waaw, nga dem seeti ko, wala mu faatu nga gunge ko. Waxtu yooyu ci waxtu yu sakkan la bokk. Waaw, al mizaanu saxiix li afdalil ibaada. Yooyu bare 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 la. Mu ngoog, yàlla nañ ko am ngeen am ko. Yàlla nañ ko am ngeen am ko. Yàlla nañ ko mën a dàkk ngeen dàkk ko. Yàlla ñu fi fekk nun ñépp tabarkàlla. Mu am beneen tomb bu am solo bu boroom xam-xam yooyu di liggéey ci wàllu tasawuf wala wàllu tarbiya ruuxiya, te al imaam Ibnu Qayyim al Jawziya bokk ca ñooña, bokk ca ñooña, liggéey ca téere, daf ko tuddee xirmaanul jabr. Xirmaanul jabr min xalaawatil ibaada. Waaw, mu ngoog, xirmaanul jabri. Dafa am ñoo xam ne mën nañoo jaamu yàlla, waaye caf ko jaamu yàlla, nañuy jaamoo yàlla, caf ko gi du ñëw. Waaw, ndax jaamu yàlla dafa am caf ko gu ci nekk gog ak put du ko yëg, ay bët ki nopp duñ ko yëg, deret ak ruux ñoo koy yëg. Bu tàmbalee neex ci nit ki, àdduna commencé naqari ci moom. Waaw, bu àdduna commencé naqari ci moom, kenn mënatu koo def lu ko naqari ci àdduna. Waaw, loolu tolluwaay la bu am solo, tolluwaay la bu am solo. Waaw, dafay am at, dafay am at, ngeen baal ma ci misaal mi, Sëñ Muntaxa jëm ca jumaa ja, déggoon ngeen la ci xew. Waaye ba mu dellusee ba wax, dégg ngeen la ci xew. Ñi nga xam ne ñooy jàng xalaawatul ibaada, keroog bi ñu déggee discours booba, fii lañ koy teg. Ndeysaan, mooy xalaawatul ibaada boo ko xasee am, gis nga ceeb yi nit ñi di dank ak ŋaf-ŋafeeg yooyu, tabarkàlla, ceeb ak laax ak ñànkatang ak sereng yépp a yem ci yow, ndax dangaa defaru ba tàmbali am xalaawatul ibaada. Ndeysaan, moom Cheikh Al Hadj Malick ak ganam ga. Waaw, sëriñ bi laay xaar. Añ bu ñëw rek mu ne sëriñ bi laay xaar, waaye ba añum sëriñ bi ñëwee, xam na ne boo liggéey du ko xaar. Waaw waaw. Yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu Daariyaat, maa ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Mu ñëw ci beneen tomb bu am solo, mooy ñiy bàkkoo seen lislaam. Wa baadun yamunnuuna islaamahum. Waaw, ñiy bàkkoo seen lislaam, Di bàkkoo seeni jëf. Waaw, maa mel nangam, maa moom nangam, maa xam nangam, maa raw nangam rek. Waaw, yooyu kenn du ko def. Ak tey bu dee ci koor gi, boo joxee dara bàkkoo ko, moo tax ñu ciy daw film yi ci am. Waaw, indi affaire yi ñu filmer ko, dugal ko ci WhatsApp yi. Waxuma baaxut de, ndax in tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya, waaye seytaane mën na caa doxe ba nga far bàkkoo ko mu yàqu. Waaw, ba nga far bàkkoo ko mu yàqu. Te sunu borom nee na ngantu rafet moo ko gën a sarax bu ànd ak i xas, ay xaste. Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Wa nuudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum taamaluun. Loolu la ñépp bëgg. Waaw, gaa ñi dañoo dugg aljanna di visiter, di xool. Waaw, di visiter, di xool. Ñu ne waaw, ma waaw, aljanna ndekke. Xam nga àdduna dañoo defe ne Dubaay moo rafet. Ñenn ñenn non, Amérique la. Waaw, la waa ji ne sëñ Mbàkke, mu ne ko ah, mu ne ko xam naa bu malaaka mi fa raaf àdduna nar naa yàq ci Amérique yi lu bari. Ma ne ko loola de xaw ma wér na wérut, waaye aljanna la fa nekk nekkul Amérique, nekkul Dubaay, nekkul Makka, nekkul feneen. Gaa ñu dugg aljanna di xool rek, di xool rek. Woon nuudoo ñu woo leen, ndeysaan, ñu daal di gestu, haut-parleur yi wër leen côté bu nekk. An ñu ne leen tilkumul janna, loolu mooy aljanna, wala seen loolu mooy aljanna. Uristumuha, yéena ko moom. Lu leen ko may? Bi ma kuntum taamaloon, la ngeen doon jëf te yàquwut, loolaa leen ko may. La ngeen doon jëf te yàquwut. Ndax nit mën naa jëf-jëf ju baax bàkku mu yàqu. Ndax yàlla nañu ci mucc. Nit mën naa jëf-jëf ju baax bàkku mu yàqu. Moo tax ñuy jàngale bunt yi nu toll, tudd tasawuf wala tarbiya wala tazkiya, ñoom niñ daan nëbbe seen jëf ju baaxut, loolu la ñuy nëbbe seen jëf yu baax. Ndax jëf yi baaxut nit ñee koy coow, jëf yi baax seytaane koy coow. Wa nuudu an tilkumul janna uristumuha bima kuntum taamaluun. Waaw, ndeysaan, daan leen udxilul jannata bima kuntum taamaluun. Dégg nga, taamaluun ji ñëwaat na. Hal tujzawna illa ma kuntum taamaluun. Dégg nga, taamaluun ji ñëw na. Waaw, mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yaa ibaadi innama hiya amalukum uxsiha lakum thumma ufiikum iyaaha. Yàlla nee na jëf leen rek, ay conteneur du doy foofa mukk, ay conteneur du doy foofa, jëf leen rek. Waaw, innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi xayri xisaab. Waaw, ku muñ rek mën ngaa bari le bu ëllëgee, muñ ay wax, muñ la nga xam ne moo ca tege. Mbokk yi, ba tey ci aéroport bi, ci document yi, sunu borom ma nga nuy wax lu jëm ci xalaawatul ibaada, wala boog lu jëm ci bàkkoo sa lislaam ak bañ koo bàkkoo, te bañ koo bàkkoo ja moo gën. Wal wasnu yawma isinil xaq. Xam nga li ngay bàkkoo wóor naag wóor, yóbbu nga ko yóbbuwoo ko, bàkku teel na, bàkku teel na. Waaja day wax ak morom ja ba ne ko maa la gën, moom Sëñ Tuubaa ne ko teel na de. Mu ne ko teel na de, maa la gën. Mu ne ko teel na. Kañ lay jot? Mu ne ko waaw kay, boo duggee aljanna te duggut, boo duggee aljanna te duggut, seen ko ci biti, boo ne ko maa la gën, mu war koo gëm. Ndax wal wasnu yawma isinil xaq, Peese ga mooy liy dëgg, mooy wane li waa ji doon wax naan moom laak nii la toll tollu ko. Na dem bañ peese ba xam rek. Waaw. Ñaari waaye dañoo demoon ca gàmmu ga di jaay mburu. Kenn ka Gise la sant, kenn ka Ndaw. Ki sant Ndaw 30 dërëm lay jënde mburu mi, 20 la koy jaaye. Kee di jënd 20 di jaaye 30, ki sant Gise. Ñu ne ca rek, waa ji nga xam ne mooy jëndee 30 di jaay 20, nit ñaa ngi ko wër mu bare bare bari, muy taasu rek. Waaye ba ngoon, ba ngoon, waaw, parce que comme 30 lay jënd jaaye 20, client yi dañ koy wër. Kee di jënd 20 di jaaye 30, bari wuti client. Waaye bari wuti client, mais moom lim am bu ngoonee bu ñu wàññee mooy ëppale kee am, ndax kee day jaay ci perte, kii di jaay ci bénéfice. Kon nag nañ bàyyi ba peese ga ñëw, ku nekk mën a bàkku. Wal waznu yawma izinil xaq. Jeex na takk. Waaye fii bàkku fi, maa def lii, maa mën lii, maa la raw rek rek. Non, non, loolu teel na. Wal waznu yawma izinil xaq. Léegi, fa man thaqulat mawazinu fa ulaika humul muflixuuna. Bu leen neexee bàkku. Wa man xaffat mawazinu fa ulaika lasina xasiru anfusahum. Ñoo ñooy dégg muñal. Ñoo ñooy dégg muñal. Te Xaadim Sàmm nee na ku yàgg ci làmb ji dégg muñal. Wax maa la ko wax de. Ku yàgg ci làmb ji dégg muñal. Waaw, di daan rek, di daan rek, ba benn bis rek nga dégg muñal. Waaw, mel ni ku ma boole woon ak Bombardier ndeysaan, wala nga boole ma ak Tyson. Keroog yooyu daañ dégg muñal ndeysaan. Mbokk yi, seet, lu am solo ngi nii. Ci aéroport bi, ci formation yi, salawaatu wasalaamu alayhi wax ak saaba ya: lan yadxulal janna ahadun minkum, wala lan yadxula ahadun minkumul janna amaluhu. Qaalu ya rasulallah. Waaw, lan yadxula ahadan minkumul janna amaluhu. Am beneen lafs mu ne, lan yadxula ahadun minkumul janna bi amalihi. Beneen lafs mu ne, lan yunjiya ahadun minkum amaluhu. Ñu ne ko, wala anta ya rasulallah? Qaala, wala ana. Seet, daf ne leen, amul kenn koo xam ne ay jëfam a koy dugal aljanna. Amul kenn koo xam ne ci àdduna si ay jëfam moo koy dugal aljanna. Saaba yi nag jaaxle niñ gisee yonent bi ci woor, ci julli, ci def lu baax, ni mu jube, nangam nangam. Saaba yi nag am problème, ne ko wala anta. Même yow mi sa jëf du la dugal aljanna. Mu ne wala ana, man mii di wax ak yéen, sama jëf du ma dugal aljanna, sama jëf du ma musal. Dara du ma musal, illa an yataxammadani llahu bi rahmati minhu wa fadl. Ne xanaa Yàlla muur maag baasu yërmande boobu muy muur ñi mu bëgg a yërëm. Ah, waaw, waaw. Mbokk yi, moo tax ba gaa yi waxe ca Xujuraat, sunu borom ne, yamunnuuna alayka an aslamu. Am na ñuy bàkkoo ne ay jullit lañu. Qul laa tamunnu alayya islaamakum, balillahu yamunnu alaykum an hadaakum lil iman in kuntum sadiqina. Bu fi kenn bàkkoo ne nangam laa doon, bu fi kenn bàkkoo ne jullit laa. Waaw, Yàlla moo war a bàkku, moom mi sélectionné ak a tànn, di boole ku mu bëgg a boole, di génne ku mu bëgg a génne. Mbokk yi, fa firru ilallah, bind bi jeexut. Dañu ak suñu koor yëkkatee. Tabarakallahu, ci kanam tuuti ñu bàyyi leen ak suñu mbokk Oustaz Momar Seck ci dars bu am solo bi. Ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla nu Yàlla boole sàmm, Yàlla nu Yàlla boole aar. Ñoo ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaanal sëriñ yi daara yi, dongay daara yi, yaayu daara yi ak baayi daara yi. Jërë ngeen jëf. Ki nekkoon ci wàllu xarale moo di seen mbokk Alassane Thioune, ngeen àndoon ci tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall ak i sponsor am ñi nga xam ne bu koor gi ñëwee ñu ànd ak ñoom, tabaarkalla, di safal xorom émission yi, tabaarkalla, ak même sax bu koor gi ñëwut, rawatina wàllo bu Maam Jaara mii, tabaarkalla, nga xam ne ku ñëw fekk leen fi, ku dem bàyyi leen fi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatu.